Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Eva, billahi wallahi wa taalaahi, ci ñi mu àndoon àndal wala ci ñi mu bokkaloon liggéey bii muy def, gisuma ko ci gën xool. Waaw, gisuma ko ci gën xool. Ama tey daa am lu ma metti nag, barke Cheikhul Khadim, ma am lu ma metti de, ndax dama toog ak suma frère yi ma nekkal kër ga ci màggal gi, ñuy waxtaan ci Seydi Hadji Malick, di waxtaan Serigne Babacar Sy. Ma dugg sinab nii rek, gis ñu bind inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Te bu may mujjee déggante ki may dégganteel di ko laaj ay nouvelle am, dane ma mi ngi ci jàmm, am nañ yaakaar ni sunu boroom dina def li gën ci moom. Waaw, li gën ci moom nag, bi ma xëyee loolu laa gis, mooy sunu borom lii mu def moom moo gën ci moom. Xëy na peut-être bu dundaatoon wala ba ko fi Yàlla bàyyiwutaan, leneen dina ko dal, waaye lépp lu sunu borom def rek dañ koy nangu, ndax ay jaam yu nangu dogal lañ. Amath, maa ngi lay seedeel ci màggu Yàlla gi, ku amoon cër la, ku Yàlla cëraloon la, ku bëggoon nit la, te ku amoon xol bu rafet la.
Ndeysaan, bu ngeen ko déggee sax da ngay xam ni il parle avec le cœur, ndax xibaar bi duñu ne metti na, waaye tiis na, surtout que fi nga xamante ni moom la ñëwee, ndax kenn yaakaaru ko woon ci moom, donte sax ñu ngi doon jot xibaar que ni elle était malade, dëgg la, mais nag yaakaaruñu woon ni que fii lay mujj ak ni nga xamante ni sax noonu la mujj demee, parce que ndax ñu ngi wax ni daf doon accoucher ak rumeur yi nga xamante ni mi ngi doon am, waaye ak lu ci mënti am rek doonu koy ñaanalaat. Li am am na ba pare, on n'y peut rien. Noonu dolliwaat sant Yàlla, xam ni Yàlla moo programmé woon nii ci viom, waaw, mënu ci woon dara, que nii rek la mënoon mujjee. Doonu koy bàyyiwaat moom mi xam mooy Abdou Saliou, ndax xëy na sax mënatul wax, waaye mu defaat benn kii bu ndaw rek ñu tëj ko, dem ba incha Allah ca dëj ba incha Allah.
Amath. Eva, li sonaloon nit ñu bari sonalu ko, li jaaxaloon jigéen ñu bari jaaxalu ko. Li ma tënk, li may jàpp ci moom, boroom këram, yaayam, Serigne Babacar Sy ak liggéeyam. Ci loolu lañ ko xamee, te ci loolu lañ ko fekk, te ci loolu la doon woo ñi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyal. Nii lañu xamante, dama toog gàmmu jot, faama woo ma, ñu dem këram liggéey ak moom. Bi ñu def interview sax dañu woon ndeysaan du génn wax parce que bëggul lu bari mu koy wax, waaye comme sunu borom daf koo teral, te dañoo nekk ci réew moo xamante ni nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan, lu nekk nag dégg na ko, waaye Yàlla moom bu paree rek pare na. Ndax ki nga xamante ni gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi, sàkkul boppam, Yàlla moo ko sàkk, bind ko ci anim bu mu ko neexee. Lu nekk dégg na ko fi. Eva jàmbaar la de, lu nekk dégg na ko ci lu ñaaw, waaye loolu yëpp amul solo. Li ëpp solo mooy bés penc dina bëri ñu xamante ñoo xamante ni bis bu ñu taxawee ci kanamu su borom bi dinañu rus. Mosuma koo dégg mu wax nit lu bon, mosuma koo gis mu doxin doxin bu bon, mosuma koo gis mu jëfe jëfin woo xamante ni bu bon la. Waa léegi lan moo tax doomu aadama ak dëgër fit ak ni ko sunu borom bi ne mu taxaw di xas nit? Tey ñi ko doon def tey après lan la ñuy wax? Du ñoom ñooy taxawaat ci statut yi naan ko Yàlla na la Yàlla yërëm? Du ñoom ñooy taxaw dugal def vidéo? Léegi boo duggee ci TikTok bi gis seeni vidéo ñu koy ñaanal. Et wax ju bon ji nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ak jëf ju ñaaw ji nga xamante ni ñu ngi ko doon def, léegi ñoom dañoo yaakaar ni Yàlla dafa gëmm wala day nelaw. Sunu borom musta nelaw. Billaahi wallaahi wataalaahi, ku am cër ci Yàlla la. Lii ñuy wax nag waxuñu ko pour bëgg lu neex doomu aadama de, parce que ñun ci li ñu nekk dañoo doy sëkk. Mais barke Serigne Saliou mi ma yaakaar, Eva dafa am cër. Sànq laay seetaanaat benn vidéo bu ma def ak moom, bu may expliquer bi mu daanoo ci moto bi ak fi ni ko Yàlla wanee boppam foofu, ak ni ko Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni bëgg ni moom la bëgg, ni mu ko taxawee foofu. Nga xamante ni nag bésam moo jot, te ku sa bés jot doo fi def lu toll ni 30 secondes te sunu borom yóbbu la. Boroom këram nag laa yërëm, ndax moom dafa am lien bu mu amoon ak Eva, te Eva wax ma ko, maanaam ci jàppale bi mu ko doon jàppale, ci yërëm bi mu ko yërëm, ci ànd gi ñu doon ànd, ci sincérité bi mu doon bi mu sincère. Te ñoom ñaar bokkuñu maanaam kër gu ñu nekk. Kii taalibe Serigne Fallou la, jox boppam Serigne Abdou Karim, kii doon taalibe Cheikh, jox boppam Serigne Babacar Sy, te ñoom ñaar ñu doon ànd. Mu bëggoon nag Serigne Abdou Karim lool moom Eva. Donc bu lii amee, ñu doon ay jullit, doon koo xamante ni mës nañu seq même bu dee benn fan jàmm, c'est normal ñu wax ci kàddu yi. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Macha Allah, ngeen ko.
Waaw, am benn question rek. Ñu ngi lay masawaat bu baax a baax ci li nga xam ne mën naa ne xew na. Eva génn na li nga xam ne moo di àdduna tey. Ba ñu xëyee subaak léegi, coow li bari na lool. Ñenn ñi ne dañ ko sànni li nga xam ne moo di korte, ñenn ñi ne dañ da doon accoucher. Déjà kàddu yu ñaaw yi nga xam ne tey jii nii doomu aadama yi ñu ngi koy yëkkati à travers, lan lañ ci war a mën a jàngat rek?
Waaw, xam nga mbir moom bu amee, da ngay jël lu positif rek nga di ko doxee, di ko woyee. Sama biir wax sànq maa ngi naan yomal xiyaam dina metti lool, ndox lu bari mën naa nëbbu ci bëtu nit ñi, waaye day feeñ ci kanamu sunu borom. Nit ñi nañu bàyyi xel ni dee am na. Nit ñi nañu bàyyi xel ni lépp lu doomu aadama def ci lu bon, mu yeex wala mu gaaw, di nga ko fay. Que dañ ko sànni kort ak ko doon accoucher, Yàlla sunu borom jël ko ak yépp, sunu borom rek a xam. Waaye dinaa la wax benn affaire: billaahi wallaahi wataalaahi, lépp loo xamante ni nit jéem na koo def ci moroomu nitam pour jéem koo yàq, di nga ko layoo. Boo ko layowul fii tamit, di nga ko layoo fañ jëm. Waaye moom, Yàlla defaral na ko yoonam, ndax ki nga xamante ni lépp lu mu am jox na ko ay waajuram, lépp lu mu am bokk na ko ak ay mbokkam, ay rakam ak i boroom këram, lépp lu mu am jox na ko Seydi Hadji Malick, jox na ko Serigne Babacar Sy, Yàlla sunu borom du ko seetaan. Jàmbaar la daal, jàmbaar la.
Ndeysaan, kon ñu leen di jaajëfal, mais yow encore une fois ñu lay jaalewaat bu baax, ndax xam nañ ni sax pour nga wax ak ñun la xamee, waaw, am na différence bu mag, ndax li nga xamante ni moom mooy xibaar bi. Waaye nag Yàlla moom mooy dogal, santaat nan bu baax te nangu nan. Xanaa kay ñaan gi nga xamante ni ñëpp ñaanal nañ ko rek, incha Allah yàlla na ko Yàlla yeggale. Waaw, di jaalewaat jëkkëram, di jaalewaat ay mbokkam ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jege ñëpp. Ñu ngi xabal kat yi suba incha Allah lañ koy denc ca Tivaouane. Ñun incha Allah fii nga xamante ni moom mooy ci Touba nañ leen toppal lool, nañu jéem a dem levée du corps ba toppal leen, demal leen.
Bu dee damay wax fii ba jóge fi te waxuma ñaari moo ci Fama Faye, du ma gor. Xam nga man li may gërëm nit bariwul, waaye moom dafa taxawu Eva. Amul bés bu ñu dul déggante. Mu doon koo xamante ni taxawu na ko ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Bi affaire yi amee, coow li bari lool, ku nekk génn def vidéo naan dañoo sànni Eva korte, dañ koo def lii, dañ koo liggéey. Moom fi mu toog la toog, kenn gisu ko TikTok, kenn gisu ko Facebook, kenn gisu ko Instagram, kenn gisu ko ci dara. Bañ na ko ba téléphone am bu ko numéro boo xamante ni daf koy woote, xam ko sax du ko wuyu. Mu doon koo xamante ni lu nekk nag daj na ko. Amath, dinaa la wax benn mbir. Billaahi wallaahi wataalaahi, barke Cheikhul Xaddim, bu Yàlla leeralee lu bari, bu Yàlla leeree lu bari, nit ñu bari dinañ am gàcc. Amath, nit a ngi toog deful kenn dara, duggul ci kenn, Deful kenn lu bon. Doomu aadama ci pexeem ak ci ñàkk a maandu ma ngay fexe nu mu sànkee doomu aadama jooju. Mat boroom këru Eva boo ko fëggoon tey jii ne ko Eva du fekke gàmmu gi, mun la déedéet.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu lay masawwaat bu baax a baax a baax. Gis ngeen ko, mu ngi sax tuur xéewal ndax xibaar bi, waaye santaat nanu bu baax. Waaw, Yàlla moom du dogal ñu ne daf ñu metti, déedéet, sañuñu ko. Te it dee ñu nag moom a dëkk, te de nit moom tànk mu ngi am dee dafay am. Dee moom pour mu jeex il faut nit ñi jeex. Kon nan dama koy commencé waat sama bopp di ko wax ñi nga xam ñoom ñooy képp kuy seetaan vidéo bi rek, nañu delloo si waat suñuy xel, xam bu baax li nga xamante ne moom la ñuy def, xam bu baax li nga xamante ne moom la ñuy wax, surtout que suñuy diggante, c'est très important. Ndax tey moom mi nga xamante moom mooy aji dem ji, suba kenn xamul man la, kenn xamul kan la, kenn xamul kan ak kan ak kan la. Te bu boobaa it nii lay demee, dinañ toog ne ah diw ndeysaan nangam ak nangam, diw ndeysaan jour ba la ñoo déggante woon lii. Dafay baax ñu bàyyi xel lool. Gis ngeen muy tuur xéewal, ñu koy masawaat encore ndax bëgguñu woon lii, dañoo bëggoon rek wax sénégalais yi kan mooy Eva Séduction. Moom moo waraloon tey ñu def suñu déplacement ñëw seet si ko. Donc ñu ngi tuubaat bu baax ci xéewal yi nga xamante ni tuur na ko, mais encore une fois di jaale ay mbokkam, jaalewaat jëkkëram, jaalewaat ñëpp ñi nga xamante ni xam nañu ko, jaale ñëpp ñi nga xamante ni bokkoon nañ ak moom milieu bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Incha Allah dès demain dinañu topp levée du corps bi. Buñ jegee levée du corps bi dinañu dem ca Tivaouane, ndax foofu la ñu xamante ne dañ koy denc. Waaw, incha Allah ñu ñaan Yàlla yaakaaram ba Serigne Babacar Sy teeru ko, waaw, jébbal ko Seydina Muhammad, Seydina Muhammad jébbal ko suñu borom, suñu borom jéggal ko te jéggal ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy aji daw yi. Kon ñu ngi leen di remercier, di leen wax ni ñii lañ defoon tey ñëw pour jëlal leen témoignage yi nga xamante ne moom lañuy taataan ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon jege ñaale bi. Jërë ngeen jëf. Xamante ne xam nga ko rek, ñu ngi lay si suñu kàddu, ñu ngi la koy jaal, di ko ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal foofu fi nga xamante ne moom la bàyyeekoo. Mais ki nga xamante ne moom la ñu jàkkaarloo, duñu leen ko présenté ndax xam na ko, frère am la, bokk nañu milieu bi nga xamante moom la ñu nekk, xamante nañu mën na wax ci moom, te bu waxee ci moom it am na ñoo xamante dina leen yóbbaale ci presse bi. Moo waral ñu def suñu déplacement ñëw seet ci ko pour am yenn témoignage yoo xamante nañ ko am ci moom. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Abdou Salam, ñu ngi lay siyaar.
Amath, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan yëpp à travers seeni plateforme, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaanal soxna si nga xamante ni moo fi jóge ak képp koo xamante ni moom lay fekk ci biir suuf, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc seen kaw ci barki Seyduna Muhammad. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jóge ci dëkk bu sell bii di ñibbi Ndakaaru wala di ñibbi fu ñu mënti doon ci kaw suuf, Yàlla na leen suñu borom teg ci yoonu jàmm ak salaam ba ñu fekkaat seen njaboot ci jàmm. Di wax ni nag ci sunu borom la ñuy jóge te fa la ñuy delluwaat. Ki nga xamante ni moom lañ ñàkk, ah, ku baaxoon la, ku amoon diine la, ku amoon yar la, ku doy la woon Yàlla la, waaye aussi tamit ku bëggoon Seyduna Muhammad. Ndax bëgg gi mu bëgg Seyduna Muhammad, li koy firndeel mooy sopp gi nga xamante ni sopp na ko Seydi Hadji Malick, sopp ko Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni moo doonoon ay bëtam, doonoon kanamam, doonoon ginnaawam. Mooy li ma wax sànq bi affaire yi amee, bi ma woowee Medoune Diouf Improd, ma ni ko man day Eva li ma gënoon a jàpp ci moom bari na bariwul, waaye mooy bëgg gi nga xamante ni bëgg na ko Serigne Babacar Sy. Te loolu bu fekkee ni am na rek, ñun dañuy rafet njort ci moom. Rafet nañ njort ci moom nag, parce que man de wax dëgg Yàlla, xamante bi ma xamante ak moom rëccuwuma ci dara. Xam nga nag dañu nekk ci réew moo xamante ni boo nee nit xamante nga ak moom rëccu boo ci dara, dañuy jàpp ni alal la yëkkati jox la. Mais considération bi nga xamante ni amoon na ko ci maanaam bu yenn yi xewee, bu ñu waxee rek danaan bàyyi naa lépp ci loxoy Yàlla wala jël naa lépp dénk ko Serigne Babacar Sy. Te ki nga xamante ni moom la dénk boppam muy Yàlla, dénkaat boppam yonent bi, jël lépp jox Serigne Babacar Sy, am nañ yaakaar nañ ko teeru ci teeru bi gën. Te aussi tamit fu mu jëm gëm naan dafa sonn, ndax koo xamante ni ku amoon esprit de partage la. Ma koy jaal ay mbokkam yépp, rawatina Fama Faye, ndax moom moo tax ma ñeme Eva, moom moo tax ma dugganteeg Eva ba ci gàmm gii rek mujj. Ndeysaan, bi ñu toogee di waxtaan, mu xamal ma lu bari ci moom. Daal jigéen la woon ju baax, jigéen la woon ju baax.
Jigéen la woon ju baax. Li nga xamante ne wax nga ko ci moom, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Mais lan moo la nar a gën a marqué ci moom? Ndax am na yu bëri yoo xamante ne dund nga ko ak moom, Tey wan ñu ñuy wan ginnaaw, waaw, ndax incha Allah ñu ngi jot xibaar que ni dès demain incha Allah lañ koy jëbal boromam. Mais ban image wala boog ban parole boo xamante ne mos ngeen ko waxtaanee ensemble ba mu nar la marqué ñii nga xamante ne jot nañu xibaar?
Waaw, mooy cofeel gi nga xamante ni ak bëgg gi nga xamante ni bëgg na ko way juram, ndax moom lekkul dara bàyyee way juram. Mi ngi may wax bi ñuy def interview la fois passée ci gàmmu daaw gi que ni fi nga xamante ni foofu la teg waañam, foofu la daan teg ay koko, ay ndiir di jaay, ba sunu borom defal ko tey mu am teraanga di fa def waañ. Mu nekk nit koo xamante ni nag ku am ñaan la. Xam nga amat yomal xiyaam dina metti lool, ndax doomu aadama yi lu ñëw nag dañ koy teg ci loxo sunu borom, ndax moom mooy moo sàkk dund, sàkk dee. Waaye des fois mbir yi loxoy doomu aadama da ciy nekk, ndax am na ci loo xamante ni bu amee rek naturelul. Li may wax nag man la engagé, parce que dama am lu bari lu ma xam. Li ñu xam nag du lu ñuy toog ci ay télé ay rajo di ko wax, parce que fii lu fi nit def di nga ko lay ak sunu borom. Moo xam mu yeex la, moo xam mu gaaw la. Boo ko lay wut ak sunu borom aussi tamit, sunu borom dina la woon boppam ba nga gis ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.